Ñooy soxorante, ñun sénégalais yi ñooy iñaanante, ñun sénégalais yi ñoo dul yéene nit lu mu am, ñun sénégalais yi, ñun sénégalais yi. Waxu Cheikh El Hadji Malick ji foofu la jëm, ne am mbokkum wolof, maanaam mbokkum sénégalais doy na natt, foofu la jëm. Bu waxee mbokkum wolof mooy mbokkum séeréer, mooy mbokkum joolaa, mooy mbokkum saraxuli. Ñaata nit la nit wax ne nit waxu wolof la juñ fi fekk? Yow mi naan dégg nga di wooyee sa bopp saa wolof, xaw ma saa wolof, ma saa tolof tolof.
Mu nekkoon wax joo xam ne Saa Wolof wax na ko, kon nan teewlu wax jooju noonu. Di la fàttali fekk abonné go, fàtte abonné chaîne yi te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu.
Même bu leen sàppi audio yi di leen sàppi, kii sëñ Maxtaar Kébé.
La mu bëgg fàtte na la. Sénégalais bokk na ci
Pour CNRA mu xam ne am na liggéey, dana commencé ci sëriñ su réew ñu jàpp ne ay sëriñ lañ ba pare di dox di xas nit ñi, dañ ci tàmbali.
ci téléphone nga Dama nekk ci besoin, nga ne ko baax na, dégg naa ko, dem lijjanti ba am 5000 francs, yónnee ko ko Wave wala Orange Money. Gis nga bu ko jotee du la woo sax ne jot naa ko. Loolu bokk na ci jikkoy sénégalais, ñëpp di ko jàmbat. Bu la soxlaa nag dana la sibooru, dana la boo subee daal mu dajaleel la ko, dana la taggal say maam.
Réewande gi.
Waaye bis bu soxlaa fajo, bu aajoom fajo, nga xam ne kii mooy jikkoy sénégalais. Moo tax sunu maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu anhu daana wax ne ku am mbokkum wolof sa xol dootu sedd. Daana wax ne mbooloom wolof, Malick du nekk ca bopp ba, Malick du nekk ca digg ba, ca ginnaaw lay nekk. Ñu ne ko lu tax? Mu ne daf ma wóor ne lu mu yàgg-yàgg ci tas lay jëm. Yooyu xeetu maladie yu nekk ci penc mi moom la ñu war a combattre.
CNRA am nañ liggéey. Dooni kilifa ba pare xamadi réew teg ci, dooni fenkat teg ci, wolof du seen morom. Ñaar ñi ñëpp tuumaal nañ maam Alaaji Malick. Man gëw ma ne maam Alaaji Malick dana wax lii, moo tax xalaatuma ko. Bu ma ko gëmoon nag, bis bu ma ko gëmoon, bis bu ma ko gëmoon, bu boobaa la ñuy xam la ma ñemee wax. Waaye heureusement ba gëwuma ko, parce que Alaaji Malick ma moom ci boppam bu amee bàyyu pëlit ndayam nangam la. Beneen bi mooy bi ma ci gën a kii bi may nangam wala sëñ Maxtaar Kebe mii, nit ñëpp jàpp ne ku baax la, ku jub la, ku yaru nangam, mu wax kàddu yu bon yi, en même temps wax lu du dëgg. Man damaa gëm ne li mu wax ma li mu waxal maam Maodo waxu dëgg, day kàcc. Mais bu fekkee ne wax na dëgg mu gën a garaaw, te jàpp naa ne waxu dëgg. Ibrahima Aïdara wax kon bu ñuy waxi dérive ñi ci kii di woote ci turu l'islam wala di ko kii di ko dóoree luy féewale xel lañ war a njëkk a tëj seen gémmiñ. Suñu xamul dem noppi. Boo bëggee saa yu nekk ngay wax ci penc bi te amoo matière, bu yàggee ay.
Njëlbeenu waxu sëriñ Pape Makhtar Kébé yi lan la? Mooy sénégalais la wax. Sénégalais, sénégalais boo defal teraanga ju toll ni day am soxla woo la, diis la soxlaam, nga yónnee ko Wave wala Orange Money, ne la jot naa ji sax du ko def, jaajëfal la du ko def. Mu ne jikkoy sénégalais yi yegg na fii nii. Mbokk yi, lii dëgg la wala du dëgg? Ñaata sénégalais ñooy dund lii ci Sénégal? Léegi nag sénégalais plus mag ñi démb buñ daan tudd sénégalais wolof la ñuy wax, ndax wolof yi liñ ëpp ci Sénégal. Moo tax maam Cheikh Al Hadj Malick yi mu nettali waxam, wax ji wax ju wér la ju bàyyeekoo ci Cheikh Al Hadj Malick. Te du benn wax jooju rek, wax yu bari yu mag ñi nettali mu daan wax wolof lay wax. Lan la jublu ci wolof? Du xeet. Bu kenn jàpp ne dañ ne xeetu tukkulóor la, mu daan wax ne day wax ci wolof ngir wolof yi mu génnee ci tukkulóoram. Loolu ñu defaruwut, ñu mel ne man sax jomb nañ ko, rawatina ku defaru, ku yegg ci Yàlla, ku mel ne Cheikh Seydil Hadji Malick. Seydil Hadji Malick jombante naag muy wax di sikkal wenn xeet te xam li Yàlla wax ci loolu. Ku jàng alquran di ko jàngale, di ko jëfee, di defar ay nit, naka ngay ñëwee di mën a bedd benn xeet ne xeet woowu ñoo sikk? Lu dul ne yow sa bopp nga bëgg a jàngale société bi nga nekk, société bu mu mel ngay jëfandikoo baat boobu ne nun ci suñ biir noo mel nu mel nii. Moo tax nag gannaaw nun noo mel nu mel nii, man Maodo même Alaaji Malick sénégalais dindil baatu wolof, sénégalais la bëgg a wax. Mbooloom sénégalais du ma nekk ca kanam, du ma nekk ca bopp, ndax yàgg-yàgg tas. Ñaata mbooloo ñoo am fii ci Sénégal, mbooloo ma xëy tas? Ba ci géewu politique bi ñaata coalition ñoom ñoo fi tas? Ña ca bokkoon mujj gi di yekkante lu mel ne xeme ci yu mujj rek ci géewu politique, ci ay coalition. Léegi ku ca bokkoon ci biir loolu noonu leen amute looy regretté bu boobaa. Léegi ku xam ne foofu la mbooloo ma di mujj, man nga ne duma ca bokk ndax xam naa mbooloo sénégalais fan lay mujj. Loolu mooy waxu maam Cheikh Al Hadj Malick ci waxu wolof ju muy wax. Wax na ay wax yu bari ci wolof, bokk na ci lim daan wax ne Yàlla nattuwuma natt bu gën a rëy bi ma wàccee ci biiri wolof, ndax sama dënd bi 300 xam-xam ak 60 mi ngi ci naaj ci gisuma ñu ma ko waxal. Wax jooju nag commentaire ko xaju fi. Li ma ci soxal rek mooy baatu natt bu gën a rëy bi ma Yàlla wàccee ci biiri wolof. Te moom miy wax loolu noonu le bim naan biiri wolof, Tukkulóor la, tukkulóor yi daanaka ca ña ko wëroon bokk nañ ci ñi ci gën a bari, donte amuloon xeet boo ne bii rek ñoo nekkoon ñu ko wër mu leen doon jàngal. Ay taalibe wolof la am, ami soxna yu nekk wolof, ñu bari ñu ko daroon nekk ay wolof ci xeet. Mais jombonte naag muy tudd benn xeet di sikkal xeet woowu noonu le, jàpp ne weneen xeet gën na leen a tedd. Demal ci Zajrul Qulub, benn exemple. Zajrul Qulub an xubbi daaril xulud la ko tuddee. Ca biir mi ngi naan: wala taataqid fadlan ala al gayri taxtarir fa inna xitaama al amri anka yaxiibu. Wala taataqid, bul fas, fadlan ngëneel, alal xayri ci keneen, soo ko defee taxtarir da nga woru. Maam Seydil Xaaji Malik mooy wax ne bul yaakaar ne gën nga kenn, soo yaakaaree ne gën nga kenn trompé wu nga. Ndax lan? Mu ne fa inna xitaamal amri anka yaxiibu, mbir yi fi muy mujj xamoo ko ba nga yaakaar ne yaa gën kenn. Waaw, kuy jàngale di jàngale ne bul foog ne yaa gën kenn, loolu yow sa dégg war na doyadi ba yegg ci ne dafay xas benn xeet bu tudd wolof, di jàpp ne am na xeet bu tudd tukkulóor wala séeréer wala joolaa bu ko gën. Lan mooy firndeel ci wax jii ne benn xeet bu am bu tudd wolof lay xas di yëkkati beneen xeet? Soo xamul doo laaj. Ku toll ne Cheikhul Xaaji Malik, Sëriñ Pam Maxtaar Kebe moo nettali waxam te fiqa la. Nun ñi gëstoo kës néew lu tuuti ci xam-xamu xadiis, boo doon àtte Sëriñ Pam Maxtaar Kebe xam ko, ñi ko xam ñëpp buñ doon wax ne xadiis bi mi ngi bàyyeekoo wax ji ci Seydil Xaaji Malik, buñ ne mi ngi jaar ci Alaaji Abdu ñëw ci Sëriñ Pam Maxtaar, dañ ñaan saxiix, wér na cëng, ndax ñaar ñiñ tudd ñëpp siqa lañu. Te Sëriñ Pam Maxtaar Kebe lu mu wax ne Cheikh El Hadji Malick ga ko wax, Cheikhul Hadji Abdoul Aziz la ko déggee, Cheikhul Hadji Abdoul Aziz ci bàyyam Seydil Hadji Malick la ko déggee. Waa léegi ku wax nga jël waxam déformé ko ci kaw lan? Ci kaw wane ne waaw, yow yaay jéem a défendre wolof ndax kii dafa wax naka sudul noonu ci wolof. Sëriñ Pam Maxtaar Kebe muy wax lu mu doon, da nga koo gën a doon wolof. Sëriñ Pam Maxtaar Kebe moom muy wax da nga koo gën a doon wolof ci xeet. Bu dee wolofu xeet gi nga déggee wax ji ci sa déggin wu doyadi, wolofu xeet sax bu dee moom ngay wax, waa ki nettali wax ji wolofu xeet la. Ndax bu fekkoon xeet la Cheikh El Hadj Malick di sikkal noonu wu tudd wolof, bu ñuy wooyee wolof, ndax moom dana jëlaat wax jooju noonu le di ko nettaliwaat? Bu doon ne ki nettali wax ji dafa nekk séeréer wala tukkulóor wala joolaa wala nga mën a wax ne kooku dafa jël benn wax jum moomale nit bëgg cee sikkal wenn xeet. Waxtaan wi tamit ndax mi ngi jëmoon ci xeet bu ñuy défendre di sikkal weneen xeet? Lu dul ne ñaata yoon la nit toog naan nun noo mel nangam, nun ñoo war a xoolaat suñu bopp, nun sénégalais yi nun ñoo war a bëggante, sénégalais yi ñun ñoo war a jàppalante, sénégalais yi ñun ñoo nangam, waaye ñun sénégalais yi ñooy soxorante, ñun sénégalais yi ñooy iñaanante, ñun sénégalais yi ñoo dul yéene nit lu mu am, ñun sénégalais yi, ñun sénégalais yi. Waxu Cheikh El Hadji Malick ji foofu la jëm, ne am mbokkum wolof, maanaam mbokkum sénégalais doy na nattu, foofu la jëm. Bu waxee mbokkum wolof mooy mbokkum séeréer, mooy mbokkum joolaa, mooy mbokkum saraxuli. Ñaata nit la nit wax ne nit waxu wolof la juñ fi fekk, yow mi naan dégg nga di wooyee sa bopp saa wolof, xaw ma saa wolof, xaw ma saa tolof tolof. Ñaata yoon nga dégg wolof naan ku rey say noon say mbokk jeex? Biir mbokk ñaata yoon la ñuy wax wax yu mel noonu jëm ci mbokk, nga xam ne nit bëri na bu mu amee lu ko métti te mi ngi bàyyeekoo ci mbokkam. Loolu wolof ñaata yoon la ko wax? Cheikh El Hadj Malick bu waxee ne am mbokkum wolof doy na nattu, wax jooju noonu le wolof ñaata yoon la wax wax yu mel noonu ba wax jooju am loo ci jël di ko ŋawti ŋawtee? Waaye du wax ji jëmul foofu yëpp. Ku réew la moom saa wolof, ku xamadi, ku yaradiku, te du première fois mu koy def. Ñaata yoon la toog ci ay plateau di attaquer ay kilifa yoo xam ne wax nañ rek wax ju jege lu mel ne li Sëriñ Pape Makhtar Kébé wax, ñu dékk la micro ngay wàcc wacca ca ci di attaquer kilifa yooyu noonu li. Waaye bii moom ah du seddee noonu ci yow de. Laalaake nga laal. Ku foor ci sénégalais yi nga laal, ku sénégalais yi naw, ku sénégalais yi fonk. Da nga xamadi yaradi ko rek nekk ci sa ruq, xamoo ki nga laal ku mu jot benn vidéo di tudd nit di teg ci moom terme yi mu utilisé. Maanaam même yow bu waxee wax jooju boo koy tontu sax jàpp nga ne da nga ko war a tontu, mais tontu ko ci yar ak teggin. D'accord ma ci wax ji, kilifa wax na wax ji te d'accord ma, nii laa jàpp ne wax ji nii la war a demee, nii la war a demee. Waaye ñëw affronter Serigne Pape Makhtar Kébé ne yaa ngi koy tontu, ah déedéet, bii moom du sedd ci yow. Yàgg nga koo def nag, li ñaan kuy def garab goo rocci romb rocci di nga mos a rocci garab gu am dëgg. Laal nga nag garab goo xam ne dëgg ak safara yëpp la boole. Waaw, di woo nguur gi Président de la République wàcc ba ci premier ministre, ba ci ministre intérieur, wàcc ba ci ministre de la justice, ba ci procureur, nañu jël seen matuwaay ci régler lu mel nii. Ndax nag ki mu laal am na fu mu toll nit ñi de, te lii bu ko continuer, maanaam mu def ko, am na fu mu koy waxee, du ko nettali de, ndax reewaande la, tooñ la. Ku wax wax déggoo wax ji mu wax, nga jël wax ji yow déformé ko ni nga ko bëgg déggee. Kuy wax wolof di jublu ci wolof sénégalais, mag ñi noonu lañ doon waxee démbu. Boo xamul histoire, gëstu ji ko. Sëriñ Moussa Ka ci ay mbindam di nga fekk muy naan wolof budul woon ak wolof nasaraan nangam, te bi mu naan budul woon ak wolof mi ngi ci jublu sénégalais yeeg seen taxawaay, tukkulóor baak pël baak joolaa baak saraxule baak ñépp la jublu budul woon ak wolof. Ndax lan? Li wolof yi ëpp ci Sénégal moo tax bu ñuy wax sénégalais wolof la ñuy tudd, mu yóbbaale xeet yépp. Soo xamul loolu doo ko laaj bañ wax la ko. Ku xam nag laay waxal, waxuma ku xamul di wax naan wolof wolof wolof. Mais mag ñi démb buñ doon bëgg a wax nun ni ñuy waxee sénégalais, dañu naan wolof wolof. Yow kan moo la jox permission? Maanaam yow yaay loo tekki yow ci wolof gi, yow loo ci tekki yow ba ne yow yaa war a jëlal part wolof pour di leen tontul di attaquer Sëriñ Pape Makhtar Kébé? Loo tekki yow? Yaay kan? Ku yara di ku woye di koo xam ne di wër ci plateau yi di lambar lambari. Barki démb rek maa ngi ko gis benn man fu mu dem ba journaliste yi di ko fa bëgg a duma, mu mujj war ci motoom daw. Nit ku doye di ku mel noonu le, foo dem di lambar lambari ci plateau yi, di lambar lambari, ñu lay dénk micro. Léegi loo tekki ba xëy naan yow yaay solal robu avocat wolof yi di attaquer nit ku tedd ku baax borom xam-xam bu toll nii ci Sénégal? Mais lii ba kañ ci Sénégal, mbokk yi? Lii fu mu jëm? Yëkkati na dënn ñu bari, merloo na ñu bari. Bi ma dégloo vidéo bi dafa mel ne sama deret ji day baax, ndax dama xam Sëriñ Pape Makhtar Kébé. Laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. Nit ku la ko gën a yarul, ku la ko gën a dalal, ku la ko gën a yiw, waxuma sax ku ko fréquenté wul, mais dee ko déglu rek. Jàppal télé di déglu Sëriñ Pape Makhtar Kébé, waxam dalay sokk jom, gën la bëggloo Yàlla, gën la ragalloo Yàlla. Lu Yàlla wax, lu Rasulullahi wax, lu Seex Sidi Ahmed Tidiane jàngale, lu Seydi El Hadji Malick jàngale, lu mag ñi baax ñi ñëwoon ci réew mi jàngale, loolu mooy njàngaleem Sëriñ Pape Makhtar Kébé. Doo ko dégg ci benn détail, kenn mësu koo dégg muy wax wax ju doyadi, kenn mësu koo dégg. Du wax ci nit, du tudd turu nit di wax ci moom, déedéet. Yàlla nee na, yenent bi nee na, mbaax nangam, loolu la ko ñëpp xamee. Mais ku mel nii sëñ bi, worma lañ ko yoral, respect lañ ko yoral, cër lañ ko yoral. Gone gu doye di toog ci plateau di attaquer nit ku mel nii, di ko saaga saaga, mais lii dafa war a dakk. Ñi ko war a faj nañ ko faj, ñi ko war a yar nañ ko yar. Buñ ko yarul, ñi ko war a yar dinañ ko yar, ñu ko war ta yar dinañ ko yar, bu ko ñi ko war a yar yarul. Yu mel nii ci Sénégal dafa war a dakk. Tàmm ngeen ko léegi ci turu politique, ngeen di bëgg a solee mbubu immunité parlementaire ni ko député yi di amee, noonu ngeen ko bëgg a amee ci turu politique. Ku ci yaradi, ku xamadi, ci turu politique ngay dem jéem a adhéré ci benn parti ngir jéem a exercer sa métier yaradi ko. Mais dafa am fu muy yem. Am na looy wax nit ñi na teg. Sénégal ñu bëri dañuy déglu noppi, du ñu wax. Ngeen yaakaar ne yéen a moom nit ñi di wacca ca ci, waaye am na foo xam ne bu ngeen fa yeggee dañaan leen stop, taxaw leen. Sëriñ Pape Makhtar Kébé ku ñëpp yoral worma la, ñëpp ñoo ko yoral worma. Ku bëgg lu baax nag laa wax ci Sénégal, yoral nga ko worma. Te dafa wax lu ay, dafa wax lu sikk, dafa wax lu amul. Li mu wax moo am. Kim nettali waxam muy Seydi El Hadji Malick, loolu waxu Seydi El Hadji Malick la. Bokk na ci waxam mu daan wax ne wolof du ma dugal ci kaa ñu takki sàkket bii, ndax mën naa dem ba ci biir mu wëññeeku bàyyi bàyyeema ak sàkket ba. Pour lan? Mi ngi jàngale jikkoy société bii mu nekk, jikkoy waa société bi ni mu mel. Loolu la mag ñi daan waxee wolof, te ñu ngi ci jublu sénégalais bi lañ ci jublu tout court. Kuy wax ne bul jàpp ne gën nga kenn, comme ni ma ko jàngee léegi ci bayit bi, mbindam fan nga cay fekk muy jéem a wane ne moo gën ma Sàmba wala moo gën ma Demba? Fan? Lu dul bul xeebaate, bul rëy, bul wane sa bopp. Maada takabburu alayka alaysa tiinu wal maa u asluka yaa fatiinu ca faakihatul tulaab. Ana looy ngand ngandulu? Seydi El Hadji Malick ne looy rëy rëylu, xanaa du ndox ak ban mooy sa cosaan ba ngay jàpp ne gën nga kenn? Waaw, kuy jàngale lii mu leer, ñëpp jàng ko, xam ko, ñi mu yar sax jomb nañoo jàpp gis nit teg na ñoo ko gën. Ñi lay nettali waxam nga naan ndeem moo ko wax. Sëriñ Pape Makhtar Kébé dana wax lu Seydi El Hadji Malick waxul, dana ko wax. Mais bu dee da nga dul wax katu dëgg, da ngay jàpp koo dégg jàpp ne li muy wax dafa mel ne yow, te fekk ne am na ñu jéem jomba wax lu dul dëgg. Sëriñ Pape Makhtar Kébé ci ñooñu la bokk, ci ñi jomba wax lu dul dëgg la bokk, ci ñi jomba sos la bokk, ci ñi jomba lekk lu lewut la bokk, ci ñi jomba sibooru nit la bokk.
Ci ñu jomba dem di doyadi di wër fu ñu la joxee micro ngir nga wax ci la bokk. Nit ku noobul la, ku tedd la, ku sell la, ku kilifaam yépp jox cër la. Koo xam ne xalif général des Tidianes Sëriñ Babacar Sy Mansour buy waxlu woo la nga waxal ko, Sëriñ Maodo Sy Dabakh buy woolu wax la nga waxal ko, daanaka mooy loxo ndey jooru Sëriñ Maodo Sy Dabakh. Da koy yónni ci dëj, ci ngénte, ci fu ne mu koy doxal service bu nekk. Waaw, ñooñu danañ jël benn nit koo xam ne nii am na lu nekk ci moom, ci loo xam ne dañ naan acam, ñu koy taf ci seen wet di ko yónni di ko waxloo. Ñooñu sëñ bi duñu seen ron duñ ca fat koo xam ne doya dina. Te lii may wax sëñ bi, sénégalais yëpp ñoo ma ko gën a xam. Bu jarul nga koy fréquenté, mais déglu ko rek xam ko. Rawatina ñun ñi nga xam ne Yàlla dogal nañu xam ko, di ko fréquenté, di toog ak moom, muy waxtaan ak ñun ci wéetaay, ñu koy déglu ci mbooloo. Conférence boo dem mu koy def, boo fa jugee doolee ko ci bind, gën a bëgg Yàlla, gën a sawar ci jàmm Yàlla, gën a am jom. Kooku mooy Sëriñ Pape Makhtar Kébé. Tooñ nga nag, tooñ nga, tooñ nga, te tooñ baaxul, tooñ baaxul de. Waxuma Sëriñ Pape Makhtar Kébé, mais ñi gën a tuuti ci ñun njaboote rek duñ sa morom, ci zaahir ak ci baatin duñ ci sa morom. Waaw, loolu daal moom laay ubbeegum laay wax, mais li ci kanam mbokk taalibe yi ñu ngi ci, danañ ci ñëwaat ci incha allahu taala ci yeneen jotaay ci kanam. Mais lii moom mënuma ko fanaanoo te defuma ci vidéo, ndax mbir mi nit ñu sokkee, ndax mosuma dégg nit kuy attaqué Sëriñ Pape Makhtar Kébé, ndax ki mu doon ci Sénégal, ki mu doon, kii héros la, héros national la. Sëriñ Pape Makhtar Kébé héros national la, nit ku tedd mooy Sëriñ Pape Makhtar Kébé. Wax ji nag du waxu parparloo, du waxu fanatisme, du waxu kuy farak sëriñam wala kilifaam wala déedéet. Wa ma shahidna illa bi ma alim na. Wallahi su ma xamuloon ci moom lii may wax ci moom, du ma def vidéo di seede ci moom. Waaye nag wala taktumu shahada lan na suñu borom wax, li ngeen xam ci nit bu leen ko nëbb, ku ko nëbb bàkkaaru xol la la Yàlla di bindal. Te li ñuy wax nii dañ koy seede te xam ko. Te même bu dul woon ak ñuy seede ci nit lii ñu xam ci moom, nit di déformer waxam rek war nañ wax ngir défendre ki ñuy déformer waxam. Te saa wolof dafa déformer waxu Sëriñ Pape Makhtar, déformer waxu Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Maa ngi gis ñenn ñuy yaradi ko naan waaw li mu wax ne moom la Alaaji Malick wax wolof yi nag, loolu du ngeen ci wax. Seydil Hadji Malick lu mu wax wolof, lu mu wax wolof yi? Bu ngeen xamul wolofu xeet ak wolof ñu jublu ci sénégalais, da ngeen di laaj ñi ko xam ñu wax leen. Waaye léegi daal Sénégal gone gu juddu bërki démb mooy jéem a lijjanti waxu Seydil Hadji Malick. Wallaahu almustaan. Ñu yemale foofu kàddu yi, ñu ngi jéggalu mbokk yépp. Waxu ku ñu sokeloo, waaw, ku ñu wax kàddu yu ko soke moom mooy wax. Waaye daal saa wolof yarul, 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 yaradiku nga lool, xamadi nga lool, doyadi nga lool, wayadi nga lool, suufe nga lool. Waaw, bii nag moom mooy sa dayoo, maanaam fii nga mënoon a yem, fii nga mënoon a yem ci wane sa yaradiku ak sa doyadi, fii nga ci mënoon a yem. Waaw, li ci kanam nag rawuli bët. Waaw, li ci kanam rawuli bët. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jéggalu ñëpp ci kàddu yi, di ñaanalaat Yàlla bu baax Sëriñ Pape Makhtar Kébé, Yàlla ñu ko Yàlla sàmmal. Waaw, Yàlla ñu ko Yàlla xaaral, Yàlla ñu ko Yàlla làqal fa yàq yeggul, Yàlla na fi yàgg lool di njëriñu sénégalais. Te di wax sénégalais yëpp nañ koy déglu, di ko bàyyi xel, di jëriñoo ci li ci dëndam mi. Waaw, di jëriñoo leer gi nekk ci dënnam ji, dënnam bi mu koy génnee ci làmmiñam, leer googu ñu jéem cee leerlu incha allahu taala. Jërëjëf Kébé, jazakumullahu anna xayran, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.